Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Jërë ngeen jëf, dal leen ak jàmm ci seen rubrique En route vers le Magal. En route vers le Magal di rubrique bu leen seen mobile TV Al Azhar Touba di jagleel file ak 18 fan ci weeru safar, ci bépp waajtaay boo xam ne nii am na ci cadre màggalu Touba, ci ay waxtaan, ay reportage, bépp xew-xew boo xam ne nii day am ci jamonoy màggal Touba, daañ ci ànd ak yéen ci seen rubrique En route vers le Magal. Tey nag ci premier numéro bi dañ ciy ànd ak yéen ci waajtaay yi, waaye tam ci coppite yi nga xam ne nii tàmbali nañ koo nemmeeku ci dëkk bu sell bi ci Touba. Waajtaay yooyu ak coppite yi bokk na ci rond-point bi nga xam ne moom moo nekk suñu ginnaaw, nekk ci garage bu njëkk bi, waaye tam rond-point bi nga xam ne moom moo nekk ci entrée booy dugg fi nga xam ne moom moo di Touba, waaye itam yeesal yi nga xam ne ñu ngi koy def li nga xam moo di résidence Khadim Rasoul bi nekk en face la grande mosquée, ak itam palais bi nga xam ne moom moo nekkee ci biir. Tey ji En route vers le Magal foofu la fas yéene ànd ak yéen, wan leen travaux yi naka la ñu koy defee, ak itam askan wi naka la ñu ko gisee file ak màggal Touba. Kon ba ci kanam.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa sallama tasliman. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa sallama tasliman. Safaru bamsasin junnatun, safaru bamsasin junnatun, safaru bamsasin sahahta li rabbal bariyatil badan, sahahta li rabbal bariyatil badan. Ashabta qablu man qalawni bidadan, fadaytani, fadaytani, fadaytani rabbi bisrin walan, sasatani aidaka biwalan, rafadta ma sahara li wa ma batan, mini munawira bi fadlil adan, barakta li, barakta li fi man jala wa mastakan, wa zahiri wa batini fika sakan, malaktani, malaktani ma اخترت لي يا سسما, وكنت لي بلا انتهاء بلا من, ساقيتني, ساقيتني من بقيبك اخترا, صافت جملة قلاتي بقرن, سهدت لي بما كفاني المهن, يا من لفلكي بفيدك سهن, جسبت لي سر النفاس والفتن, بقل فام منهم ليس لتن, نفدتني بس الفرود والسنن وسهبي وأملاك أسمت المنن, نبهتني, نبهتني أصحبتني لسن, يا من له من أنت ما لتسل, خربت لدى بمن ربي لأن لخير الدر وحد لم يان, ترسي هنيل أمراض صحة البدن, ترسي هنيل أمراض صحة البدن, ودار ربي مخرجا بددا إلى الجنة التي وعد المتقون لعبد قديم الذي كان له بكرمه الباقي القديم بلا مكر ولا غرور ولا اتراج ولا فات ولا كدر, والله على ما نقول وكيل, والله على ما نقول وكيل.
آمين يا رب العالمين. آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Liggéey bi. Donc ci am yaakaar ne defe ne dana baax rek, nañ ko defar fexe mu baax rek, te sàmm ko ba mu baax na bañ a mel ni mu fi newoon, ndax bi fi newoon dañ koo defarut mu baax, toppatoo wuñ ko, amuti gazon, defuñu ko dara, fi la jur gi daan fanaan, dof yi fi la ñuy fanaan, da amul woon benn toppatoo, baaxul woon. Bii nag moom ñu ngi ci am yaakaar ñu ngi koy defee, waaye nag dañ cey yeex a jubloo tim nag. Dañ ko waroon a commencé avant màggal gi nga xam ne ndëgë ni dana fekk mu pare, bu gan ñi ñëwee fekk lépp pare. Waaye fi ñu toll nii dañ ko profité, xamuñu fi ak màggal gi ñëw dana fi àggam déet. Bu àggee daal lu rafet moom dana baax moom. Touba moom yelloo na lu ne moom, lu baax lu ne fi la yeewloo ñëw, lu rafet lu nekk fi la yeewloo yelloo tim yelloo na ko. Waaye nañ ko toppatoo nag, buñ ko defaree ba mu baax nañ ko toppatoo, wut ay garde yi koy garde di ko toppatoo, def fi gazon, nit ñi di man di ko xool, seen xol di naat, ñoo xam ne fii baax. Taayu màggal gi moom noo ngi ci bu baax a baax, day ñaan xéwal yi baree bari ba gan yi ñëw bañ mën leen a dalal te bernde leen li ko sëñ bi santaanee rek, noo ngi ci bu baax a baax.
Waaw, ci sama xalaat de mooy dafa mel dafa xaw a tardé, parce que boo jógee màggal, waajtaayu màggal dafa war a teel, ndax man ni ma ko gisee ne sax yaakaar ma dina fi pare, yaakaaruma ni dana fi pare. Xam nga soxna si Sénégal léegi dafa am lu fi xew, mun naa ne politique day rax ci lu bëree bëri, ndax lépp looy def te politique taxul rek da nga ko war a teele. Mais fekkee loo xam ne da ngay xaar ba màggal gi ñëw fekk fi gan ñi pour gan ñi gis ko, mooy lii, ndax lii pour mu pare fi de xam naa sax du neex a wax, ndax loo xamul lu ñuy def moom, waaye pour mu pare fi daal yàggam. Te moom ma xoolee bi ñu fi defaree bi yàggut, jël ay millions defaat ko ci di ko toj moom am na leen lu ko gën. Màggal gi ñoo ngi ci waajaay gi, xanaa di woo mbokki murid rek ñu teel a jóg, ndax dëkk bi dafa bari ñax. Xam nga mbale mi kenn mënu koo taal ndax ñax mi du tàkk. Léegi bale mi moom maa ngi woo mbokki murid yëpp ñu teel a ñëw, te teel a radu, teel a bay, ndax ñax mi soo ko taalee tàkk bokkut ak comme yi fi daan comme daaw de, ren dafa tooy te dëkk bi doy na waar, ndax mbal mi bari na nag, mbal mi moom neexul bari na. Waaw, soñ taalibe baax ba bala ko gàññe fekk ñun waa dëkk ba, ndax dëkk bi nag noo ko mën a defar de, ñun ñu dëkk ci dëkk bi ñun ñoo koy defar, bu ñu xaaree kenn ku koy defar defar.
Waaw, infrastructure yi ñu gis ñu koy préparé Magal Touba bi, ñun dañ si kontaan trop en tant que jeune, en tant que citoyen, en tant que talibé Serigne Touba, di président conseil communal de la jeunesse de Touba. Lii ñun lañ koy defal ñun jeunesse bi, parce que lii ñun ñoo ko mën a defar, ñoo ko waroon defar. Kon nag bu ñu ko defarelee ba pare ñun ñoo ko war a toppatoo, parce que gis naa rond-point yëpp ñu ngi koy defaraat, te gis naa ne defar bi ñu koy defar nii mucc na ayib. Li ñuy naan nag population Touba ñu di ko toppatoo, parce que lii bu ñu ko defaree ba pare lim laaj mooy saytu ko di ko toppatoo, mais bu ñu ko defaree nii ba pare bàyyi ko noonu wala ñu di ko yàqaat amul njariñ. Kon nag ñi ngi naan maire bu ci paree na ko dénk ndaw ñi, bu leen ko dénkee ñun dinañ ci xool naka lañ koy toppatoo ba dootu yàqu, ba bu beneen année ñëwee dañ koy beesalaat rek, mais duñ ko toj di ko defaraat ak yooyu. Waaw, ñun jeunesse bi ni ñuy waajee màggal gi, yaakaar naa depuis un mois ñun ñu ngi ci wàccaayu màggal gi, ndax ñi ngi bay. Boo xoolee deux voies bi nii commencé nañ ko bay, boo xoolee mairie bu Touba bay nañ ko, boo xoolee sous-préfecture bay nañ ko, tey ñi ngi bale ci yeneen quartier yi ak penc Sëñ Touba yi nga xam ne nii moo nekk ci dëkk bi. Jeunesse Touba daal ñi ngi préparé màggal Touba gi incha allahu rabbi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, fii la ñuy tàggatoo ak yéen ci seen rubrique En route vers le Magal. Leen dig daje ci beneen numéro, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax jërë ngeen jëf.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.